Wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma baadu. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla dollil tawfiq. Ngir ne ba ñu jugee Sénégal ba léegi ci tawfiqam moo tax ñu yegg si fii di wax. Donc nasalullah almazida min fadlihi, ñu ngi koy ñaan mu dollil ñu ci ay ngëneelam yi nga xamante ne du jeex. Tey jii nii, certes waa Muntazim ak waa Ndoura plateforme, ku ci nekk dañoo min gayri miaadin, ci lu ñu yëgul, ku nekk jox say ujaaj pour ñu tase fii nii. Far ñaar ñoo xamante ni sotti seeg def si la. Tey su ma fekkoon Oustaz Makhtar muy waxtaan, ma dugg si fekk ko mu tàmbali, damay toog ak samay ñi nga xam ne ñoo ujaaj yi. Niki noonu tamit, noonu la ma wóoree ne bu dugg si woon fekk ma may wax, noonu lay toogee. Sant Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax ma làkk ko ci arab, ma ne ko donc dañuy soppi tribune def ko ndénkaane rek, ñu toog continuer. Waa ak alwasaaya, parce que yàgg nañ bokk plateau Télémac moom. Avant may dem RTS, moom laa doon bokkal même plateau DTV. Donc alhamdulilah. Ñaareel ba moo di ne fa ñu jëm tamit ñëpp a fay tase, mooy ne la ñuy defi ñëpp a koy defi. Donc amul lenn loo xamante ne nit ki mun na ko wéetoo ne man kii laay déglu wala kële laay déglu. Et Yàlla subhanahu wa taala bu ko nammee nii rek, gëm naa ne ñi toog ci jotaay bi dinañ jëriñu lu ëpp lañ doon jëriñu bu fekkente ne kenn ci ñoom wéet naa kenn ci ñun ñaar. Donc nasalullah subhanahu wa taala at tawfiq, ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Dama dee di ubbi jox oustaz mu yeggali, su ñu amee luñ ci commentaire ñu commentaire ci, après ñu dem. Fi mu toll nii ñu ngi jëm ci lu ñuy tuddee alxaj, ñu ngi jëm ci aj, dugg ci aj. Certes benn ponk ci ponk yi aj def nañ ko, mooy lan? Tawaaful qudum. Ñun ñëpp def nañ. Ñi nga xamante ne ñoo doon def tamattu tamit boole woon nañ ci li nga xamante ne moom mooy as-safa wal marwa. Ñaareel ba mooy ñi defoon ifraat tamit def nañ, am na ñi nga xamante ni def nañ safa ak marwa ci jour bi ñu ñëwee. Donc mu nekk ñaari ponk ci ponk yi aj. Loolu def nañ ko. Léegi nag li des ci ponk yi aj moom la ñuy préparer pour dem. Suba mooy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski, mooy al yawmu thamin, ñu koy tuddee yawmu tarwiya. Bis boobee ci la ñuy ujjaat yi di génn Màkka pour dem Muna wala pour dem Mina. Suñu demee ba Muna, am na lu fay xew, am na lu ñuy waajal. Damay jox Oustaz Makhtar mu ñëw ak ñun suba lan mooy li nga xamante ne moom moo ñuy xaar. Bu ko defee ñun ñëpp ñu waajal ko, préparer ko, bàyyi ci xel ba étape boobu féete boor. Ñu jël neuvième jour, lan moo ciy xew, muy deuxième jour aj. Premier jour bi mooy yawmu tarwiya, yawmu thamin, lan la ñu ciy def. Deuxième jour bi mooy neuvième jour, lan lañ ciy def. Troisième jour bi mooy 10e jour, ñu gën ko xamee ci sunu langage ñun bisu tabaski bi, lan moo ciy xew. Quatrième jour muy 11e jour, lan moo ciy xew. Cinquième jour di 12e jour, lan moo ciy xew. Sixième jour di 13e jour, lan moo ciy xew. Donc aj niñ leen ko doon waxee, juróom benn fan la, juróom benn fan la. Fa man taajjala fi yawmayni fala ithma alayhi wa man taaxara fala ithma alayhi. Ni ma ko waxee benn mbokk, Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg a wan nit ñi rek ne sa seen choix la. Moo tax ba muy wax ne ku yàkkamti li mu utiliser noonu la utiliser tamit kii yàkkamtiwul. Fa man taajjala fi yawmayni, mu ne fala ithma alayhi, fala ithma alayhi. Wa man taaxara, yow sunu borom, mu ne waat tamit fala ithma alayhi. Di wane ne ñaar yëpp moo yem ci borom bi subhanahu wa taala.
Moo tax li mu utiliser, terme bi mu utiliser ci ñii, moom la utiliser ca ñële. Ku yàkkamti gi def ñaari fanam dem, Yàlla mu ne kooku amul bàkkaar. Ki nga xamante ne nag moo fa bëgg a toog ba mottali ñetteel bi fan wi, lu muy am sunu borom, Yàlla mu ne kooku tamit amul bàkkaar. Donc choix la ak nit ki xool li nga mais Yàlla subhanahu wa taala li muy fay moo kii. Donc ñu bàyyi oustaz mu ñëw ak ñun ci huitième jour bi, incha Allah. Suñu amee luñ ciy sof, ñu sof ko ci ba mu leer ñëpp huitième jour bi lan moo ñuy xaar, ñu dem li nga xam ne mooy neuvième jour, parce que suñu demee Muna dina jafe ñu am jotaay bu mel nii, parce que jigéen ñi ñoom rek kay nekk seeni tànt, góor ñi nekk si nga xamante ne moom mooy seeni tànt. Donte ne léeg-léeg dinañ jaabante pour ñëw xool góor ñi, jigéen ñi lu ñuy wax ak ñoom, góor ñi lu ñuy wax ak ñoom, mais jotaay bu ñuy daje ñun ñii ñëpp, boo moytuwul tey jii lañ koy mujjee am avant ñuy dem Muna. Faddal Cheikh.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, waa Muntazam Voyage yëpp ak waa Ndoura Voyage. Ni ko Oustaz Mouhamed waxee, du lu nu yëgoo, waaye ni ñu bokkee hôtel lanu Yàlla boole waatee daje bi. Mën naa ne tey lañ confirmé ne gannaaw tàkkusaan la ñuy daje fii pour waxtaan. Ci lañ dem wax ak responsable yi, ñu ne ñu dana baax gannaaw tàkkusaan. Ndeke ñoom it jàpp nañ gannaaw tàkkusaan te yëgoowuñu. Bi ma ñëwee léegi laa gis ajaayee toog, ma leen di laaj, ñu ne dañoo am waxtaan waxtu wi. Oustaz Mouhamed bi mu yegsee gis ñaari jataay yi, mu xam ne ñaari waxtaan ci ñu bokk lu ñuy def du ko jar, war nañ ko mën a def mu nekk benn, comme ni mu ko waxee. Ndax muy moom muy man, waroon naa ñëw fekk muy waxtaan ak ñi muy gunge, ma ne ñun ñëpp nañ toog ñu déglu ko. Comme moom it ni mu ko waxee, mënoon na ñëw ak ay ujaajam fekk nu ñuy waxtaan, ñu toog déglu. Moo tax mu ne nañ ko defandoo rek mu nekk benn. Su ko defee li ñuy defi lenn la, amul ñuy dem Mina, am ñuy dem Musdalifa ci même jour bi, waaye ñooy defandoo lépp, ñooy bokkandoo fu ñu jëm. Kon ñu santaat Yàlla bu baax sunu borom bi mu nu wërsëgalee ñu teew ci dëkk bi. Bi ñuy ñëw ci yoon wi, ñu nu àndaloon, waxoon naa leen ne Madinatul Munawwara lu dul sunuy farata defuñ ko fa ci farata, maanaam julli ji sunuy farata. Mais li nu tax a jóg dëgg fii la, Màkka la. Te li ñu tax a jóg dëgg nag, mën naa ne suba lay door. Liñ fi nekk fan yi yëpp def nañ sunu farata, ni ko Oustaz Mouhamed waxee. Ñi nga xam ne ñoo doon def seen tamatu def nañu seen umra mu féete boor. Danañ ci ñëw léegi ci coppeeku gu ndaw goo xam ne danañ ko am ak groupe bi, ndax liñ leen annoncé woon te defoon ko at mi weesu mooy dañoo delluwaatoon masjidu Aïcha pour armal ci ñi nga xam ne ñooy def tamatu. Mais ren ak gën a woyofal mën na ci am. Léegi lañ ciy waxtaanaat. Gis ne ci borom xam-xam yi dañu am ñaari gis-gis ci ne mën nga armale ci biir Màkka wala biti Màkka ci ki doon def tamatu. Ki nga xam ne mooy armale biir Màkka te ñu bari moom la ñuy def ndax moo gën a woyof, mooy sa hôtel bi nga nekk, gannaaw bi nga xamee ne umra nga ba simeeku, man nga yéenewaat sa aj ci bërëb bi nga nekk muy sa hôtel. Kon ren mën nañoo jël option boobu ci turu Muntazam lay waxee. Xëy na Nduura ñoom yàgg nañoo jël option boobu, mais ci turu Muntazam mën nañoo def loolu noonu le tey, mooy bu heure dem jotee ñu sanguwaat, ñu doon def mun tamaton, waajaat, solaat seen armal, fas yéene dem defi seen aj. Loolu mën na nekk incha Allah. Loolu coppeeku gu ndaw la goo xam ne nii ci ñu doon def tamaton, ñu jàpp loolu ne moom la ñuy wëyal incha Allah. Kon ñi doon def aj ak umra muy tamaton boo xam ne dañ ko tàqale, bi ñu duggee ci dëkk bi dem nañ defi seen umra mu mat mu féete boor. Ànd nañoo ak ñi doon def aj kese, mooy ñi doon def ifraat. Ànd nañoo ak ñeneen ñu doon def aj ak umra te boole ko. Ñi doon def aj kese def nañu seen farata, seen benn farata nga xam ne ku ko deful ci aj dara mënu koo jam, mooy dox Safa ak Marwa.
Ñu doon def aj kese, seen dem Kaaba ga nuyoo la tudd, muy tawaaful qudum. Dañu ñëwoon di nuyu ji Kaaba gi, mais wërug farata gi mi ngi leen di xaar bu ñu yeggee bisu Tabaski, ni ko Oustaz Mouhamed waxee ci bis yu toftaloo yi. Ñooñu bis boobu noonu la nga xam ne nii mooy tawaaful ifaada. Wër googu wëru farata la goo xam ne ku ko ci deful sa aj du baax. Kon ñi nga xam ne ñoo doon def ifraat, nga xam ne ni dañ doon def aj kese, ñoom bi nu ñëwee lañ doon def benn, def nañu nuyu Kaaba gi. Loolu ku ko deful te man ko da ngay tuur deret, ku ko deful da ngay tuur deret ci ñi nga xam ne ñoo doon def aj kese. Kon def nañu ko, nuyu nañu Kaaba gi muy tawaaful qudum. Dem nañ dox Safa ak Marwa, kon def nañ benn farata. Farata jooju noonu la ñu def, ñoom ñu doon def aj kese, moo leen di jural bu ñu demee ba bisu Tabaski gi duñ ko defaat, duñ ko defaat, duñ demaat di doxiwaat Safa ak Marwa. Mais seen benn Safa Marwa mooy yóbbaale seen aj, mat na, féete na boor. Ñoom ñi doon def xiraan, mooy ñi nga xam ne ni dañ doon def aj ak umra te boole ko, ñooñ tamit seen wër Kaaba gi, ñi doon def aj ak umra te boole ko, seen wër Kaaba gi ñoom it dafay duggaale ci biir nuyu Kaaba gi gu ànd ak umra, ndax dañoo boole ñaari nuyu Kaaba gi bu àndaale ak umra, ndax dañoo boole aj ak umra. Ñu doon def aj ak umra te boole ko te taqale ko, ñoom bi ñu demee wër Kaaba gi, bi ñu yegsee bees, def nañu seen umra bu ànd ak seen nuyoo Kaaba gi. Wax naa leen ñetti école keroog bi ñu dem, ñoom ñoo ubbee loolu. Benn école nag daf cee sévère, mooy Abu Hanifa, mooy dane moom boo demee boo nuyu jee Kaaba gi du ànd, du bokk ak sa umra bi nga xam ne nii moom nga war a def. Maanaam boo demee di wër Kaaba gi, booy def xiraan di boole aj ak umra, ñu ne boobu noonu la yow sa umra la, mais da nga demaat ñëwaat defaat tawaaful qudum, mais loolu dafa métti. Da nga doxiwaat Safa ak Marwa ñu ne ngir sa umra, loolu tamit dafa métti. Mais muy Malik, muy Ahmad ibn Hanbal, muy imaamu Shafii, ñoom ñëpp dañuy wax ne gannaaw xiraan la tudd, mooy boole aj ak umra. Bi nga demee wër Kaaba gi moo yóbbaale nuyu gi, yow mi def umra. Bi nga doxee Safa ak Marwa moo yóbbaale sa umra ak sa Safa ak Marwa bi ànd ak aj gi. Kon léegi lan moo la deseeti? Mooy yeneen yi ci topp ci yeneen bis yi pour nga war ko defi. Boo del siwaatee bisu Tabaski, yow mi doon def aj ak umra yu nu boole, yow mi doon def aj kese, bisu Tabaski ga lan ngay defi? Mooy tawaaful ifaada, wër Kaaba gi dong ngay def, waaye doo demaat di doxiwaat Safa ak Marwa. Kan mooy doxiwaat Safa ak Marwa? Mooy kële nga xam ne moom dafa séparé woon ñaari, mooy ki doon def tamato, nga xam ne moom dafa demoon ne day aj umra ba noppi soog di aj. Kon léegi moom Safa ak Marwa bi mu defoon umra gee ko moom, wër Kaaba gi mu defoon umra gee ko moom. Umra googu nga xam ne nii moom yooyu moom duggul moom ca tawaaful qudum, umra rek lañ ko tuddee. Kooku moom bu ñëwaatee di aj, lépp lu mu defoon ba muy umra da koy defaat buy aj. Leer na côté boobu. Lépp lu mu defoon bi muy umra da koy defaat bu muy aj. Mooy day wëriwaat Kaaba gi, julli gannaaw maqaama Ibrahim, dem doxiwaat Safa ak Marwa, moom soog di yeeweeku nag, ajam soog di noppi, mu war a delluwaat mun na loolu danañ ci dikk insha Allah. Kon suba li ñuy def yi, am na ñoo xam ne nii tey ci guddi mën naa am ci la ñuy départ, am ñoo xam ne suba la ñuy départ, selon organisation yi ak ku nekk ni muy demee. Am na ñoo xam ne tey ci guddi minuit dana fekk ñu tàmbalee départ. Yow mi départ tey ci guddi ak yow mi départ suba, jàppal ne da ngay armalaat. Armalaat mooy yow mi doon def tamaton, wax naa leen léegi ne ñun ci suñ côté mën nañoo armalaatee ci hôtel bi. Armal gi rek mooy nañu solaat suñu yére ñi simeeku woon, gannaaw bi nga sangoo comme niñ ko soppee ci képp kuy armal. Soo mënee laal parfum bu dul nekk parfum bu yegg ci sa yére, Yonent bi daan na ko def buy armal, laal parfum ci côté doxam, ci boppam, mu des ci yaramam, waaye du laal ci ay yéreem. Su ko defee nag nga yéene, fas yéene jooxe sa aj, ñaan Yàlla mu yombalal la, labbayka allahumma hajjan, wala allahumma nga ñaan Yàlla ne ko Yàlla nga ma yombalal ma mën a jooxe li nga xam ne mooy sama aj. Léegi yow armal nga, Duggaat nga ci biir groupe bële. Ban groupe nga dugg? Mooy groupe bële nga xam ne ñoom ñi nga toogoon di xaar, pause lañ nekkoon. Mooy ñi doon def aj ak umra te boole ko, ñoom simeekoo bu ñu woon, liñ leen tere ñu ngi woyoon di leen ko tere. Ak ñi doon def lan? Ifraat, mooy ñi doon def aj kese, ñoom ñi ngi toogoon pause di la xaar. Léegi yow dafa mel ne ñi ngi taxawoon fenn escale, léegi yow nag nga ñëw dabe yow mi doon def tamato. Léegi nag nga continuer duggaat ci groupe boobu dem. Masjid Aïcha bi nee naa la version la buñ jëloon ci année yi passé, mooy da ngay armalee xaarijal Makka, biti Makka wala biir Makka, bu ci nekk mën na nekk, mais bii a gën a woyof. Mooy fi nga sax gannaaw bi nga xamee ne da nga def umra, te umra gi nga def da nga dugg biir Màkka, après nga jeexal ko toog, génnoo dem fenn, yaa ngi biir Màkka. Kon man nga toog biir Màkka gi nga nekk, sa hôtel bi nga nekk, nga sangu yéene armalaat ngir dem mottali li nga xam ne moom mooy sa aj. Su ko defee kon bu nu armalee li ñuy def, li ci topp mooy ñu dem fi ñuy tuddee mun na. Defe naa mun na ku fa mos a dem dégg nga ko. Bi ñuy wax aj gi dëgg-dëgg ak coono yeeg tumuranke yi ci diggante mun naag wàcc si ba dellusiwaat Màkka la. Léegi lan la ñuy def mooy bu ñu déparé jëm mun na, ku ne sa tànt ngay jëm. Mun na mi ngi fii, soriwul lool, biti Màkka la nekk, ci àll Màkka bi. Tabaxuñ fa ay étage, tabaxuñ fay hôtel comme fii, mais ay tànt ñoo fa nekk. Tànt yi nag ku nekk ak sa lal, maanaam ku nekk ak sa matelas booy tëdd, ku nekk ak sa matelas booy tëdd. Góor ñi ak seen tànt, jigéen ñi ak seen tànt. Bisu suba bi la ñuy tuddee yawmu tarwiya. Ñu ne yawmu tarwiya, mag ñi daan nañ ko firee bisu niitoo bi wala ndiitoo. Mooy ñu ne maam Ibrahim bi muy génte, ñu ne ko rendil doomam, première guddi gi mu génte leerul ci moom, moo dëppoog bisu suba gi. Yawmu arafa dikk, mooy bis bi mu xamee liñ ko wax, ne ko liñ la wax lii la, mu leer ci moom, muy arafa, mooy léegi xam na ko. Yawmu naxar soog di ñëw, mooy bis bi mu waree rendi doomam di maam Ismaïl. Am ñu ne yawmu tarwiya mooy bis bi nga xam ne moom lañ doon waajal pour nàndal gëléem yi, pour war a dem nag taxawi li nga xam ne mooy arafa. Ñaari wax yooyu yëpp boroom xam-xam wax nañ ko, boroom xam-xam yi ci yawmu tarwiya mooy lan. Waaye mooy juróom-ñetteelu fan ci weeru tabaski, mooy bisu suba bi incha allah. Kon bu ñu demee mun na, li ñu fay def du lu dul julli, moom lañ fay def, fa la ñuy yendu ba ngoon jot. Jouru suba bi amul farata bu ñuy def bu weesoo ña doon armalaat, nga xam ne seen armal la ñuy def, ñi doon def tamato. Bu bis boobu jeexee nag ñu war a fanaan mun na, fa la ñuy fanaan ba bët set, ñu ñëw nag ci bisu juróom-ñeenteel bi muy bisu Arafa. Bis boobu Yonent bi nee na alxajju Arafa sallallahu alayhi wa sallam, ne bu ñuy wax aj dëgg-dëgg bis booboo mooy ginnaaw suba, mooy bisu Arafa. Bis boobu amul ko am ngànt ak ku feebar, ba ci ñi feebaroon ñu entré leen ci hôpital yi fii Makka, dañ leen di dugal ci ambulance indi leen foofu Arafa. Ndax ku fa taxawul déwénati amul leb, maanaam bokkul ak tawaaful ifaada bi nga xam ne nii jigéen mën na am ngànt, mënula wër kaaba gi, ñu ne ko may nañ la nga bàyyi xaar, boo setee ci diggante bi laataa ngay dellu Sénégal nga dem wër kaaba gi, muy sa tawaaful ifaada, sa farata. Su dee nam moo set ba nar a dellu Sénégal, ñu ne la demal nga defaru ba jekk nga dem wër kaaba gi, jéggal nañ la ko. Jigéen ji am ngànt, loolu mën na nekk. Bu dee dafa gis ngànt fekk bisu Arafa wala bisu tawaaful ifaada muy bisu tabaski, dañ naan ko xaaral, bul wëragum kaaba gi yow, ndax Yonent bi nee na at tawaafu ka sala, wër kaaba gi moom jullee bokkaat. Soo amul njàpp doo ko wër, soo amee ngànt doo ko wër, lu dul ne nag dafa dem ba ngànt li nar la topp ba nga war a ñibbi, te mu leer la ne doo set. Léegi bàyyi nga bañ ne suba la ñuy war a ñibbi, te yow xam nga ne fii ak suba doo set, may nañ la nga sangu defaru dem wër kaaba gi ak sa ngànt. Loolu bokkul ak bisu Arafa.
Arafa moom nga am ngànt ak nga feebar ak lépp ci yam, da ngay ñëw taxaw Arafa. Gannaaw tisbaar wala heure bi tisbaar di jot wala avant muy jot tuuti ba ba jant bi so, diggante boobu nga yendu fa ba ngoon jot la ñu yoonal ba heure timis. Soo amul benn ngànt ñëw rek ne cuuj dem dellu, am na ñu ne da ngay tur deret, waaye am na ñu ne benn diggante boo ko fa defee rek doy na. Maanaam taxawaay bi gannaaw bu tisbaar jotee diggante loo fa am doy na, waaye dañoo digle gannaaw heure tisbaar boobu noonu le ñu nekk fa ba heure timis jot ñu soog di fa jóge. Lan la ñuy def bisu Arafa? Bisu Arafa bisu toroxlu la. Bisu Arafa bisu tuub la. Bisu Arafa bisu dellu ci Yàlla la. Bisu Arafa bisu jàng alquranul karim la. Bisu Arafa bisu ñaan la. Maanaam liñ fay nekk yépp nekkuñ fa di fell waxtaan, di commentaire, di def dara lu dul jaamu Yàlla sunu borom. Boo demee waajal nañ ko, waajukaaye ña nga fa, heure boo bëggee waaj man nga waaj. Ñi nga xam ne ñoo nekk Arafa du ñu woor, ñi nekkul Arafa lañ digal ñu woor. Yow mi nga xam ne ni yaa nekk Arafa, coono yi nga xam ne moom ngay toggool tax na ñu teggil la ko ngir nga mën a am kàttanu mën a def say farata ni nga ko war a def. Su ko defee loolu la ñuy nekkee, nekkee ko, nekkee ko, nekkee ko ba heure ngoon jot. Ñenn ñi avant timis bi ñu départ, ñenn ñi heure timis bi la ñuy départ. Salon nan la bus yi ñëwee, mais timis duñ ko fa jullee. Timis même bu la fa fekkee doo ko fa jullee, da ngay bàyyi timis gi ba yegg Musdalifa. Dégg ngeen Musdalifa, buñ jógee ko Arafa juróom-ñeenteelu fan bi muy ginnaaw suba, jóge nañ sunu tànt yañ nekkoon mun na ñëw nañ Arafa taxaw. Buñ ne taxaw Arafa nag nekkul dañuy dem ci montagne yi taxaw fa ba ngoon jot, ndax taxawaay la ñuy tudd, taxawaayu Arafa, mais li ñuy wax majaasul aqli la, lu ñuy tudd la rek xel di ko jàpp noonu di dem, mais nekkul taxawaayu Arafa mooy dañuy taxaw noonu ci naaj bi ba jant bi so, déedéet. Suñuy tànt la ñuy ne, léeg-léeg sax ñu nekk tànt yuñ climatisé, fa la ñuy toog. Li am solo mooy teew ci bërëb bi, mais nekkul force. Ñenn ñu bari dañ naan ah ñun kat il faut ñu dem ci montagne bi ndax dégg nañ montagne bi ci Arafa, dem yéeg ca kaw. Du ci farata de, kenn sasu la ne la force nga yéeg ci montagne. Bërëb ba lañ la wax ne la assister ko, teew fa bërëb ba. Arafa nag lu yaatu, montagne baag la ko wër, tànt yooyu ngay gis yépp Arafa. Foofa yegg si wàccee say bagage toog, yaa ngi ci Arafa. Am na ñu jàpp ne buñ demee foofu toog seen tànt ba heure dem Musdalifa jot ñu taxawal seen biis yi pour ñoom aju ñu daal. Léeg-léeg sax am ku la ci gëtën, waaw oustaz moom kañ la ñuy dem nag ca montagne ba? Pour moom jabal bi ñuy tuddee jabalu Arafa, pour moom foofu daal moom ku fa demul rek demoo ci Arafa. Moo tax tout le temps naay wax ne boo àndeek ñu lay guider déglu leen rek. Am na yow loo jàppoon pour war ko def, dem ba ci biir loo, wala sax ñoom laay wax luñ jàppoon comme ñun exemple, dem ba ci biir ñu gis benn changement bu ndaw, seet li gën a woyof salon organisation bi, ñu ne nañu jël lii. L'essentiel mooy la ñuy def tegu na ci diine, nañ def loolu. Ka nga àndal doyloo nga ko, nee na la fii la ñuy yem, nañu yem foofu. Keroog bi ñu dem jabalu Uhud, gis ngeen ñu bari ci jabalu Rumaat, muy montagne boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi nañu yéeg ci kaw bu kenn wàcc, yor seeni fet. Gaa yi gis ne yéefar yi am na seen bagage yuñ teg rek, ñu yaakaar ne gaa yi gañe nañu yéefar yi, dee nañu, ñu daw di njëkkante koom-koom yooyu, gaa yi bett leen dal ci seen kaw. Ci lañ rey 70 yooyu ñu rey. Lan moo jur loolu noonu le? Yonent bi am na général bu mu wax ne déglu leen ko, mu ngi taxaw ci kaw naan leen ndax da ngeen di mooy ndigalu yonent bi? Ñu naan ko waaye ñun bu nu wàccul dem jël koom-koom bi ñeneen dañ koy jël, nañ dem rek jël ko. Ñoom ñëpp ñu mooy ndigal daal di wàcc montagne ba dem di jël koom-koom ba, fa la leen gaa yi bettee rey ba rey 70 ci ñoom. Lan moo jur loolu noonu le? Mooy jëfandikoo sa xel ak wàcc ndigal. Ñoom yonent bi li mu leen digaloon mooy yem leen fii, waaye ñoom seen xel li mu leen jox mooy yéefar yi kay ñun bu ñu leen gañee dañuy jël seen alal.
Te fii gisatuñ fi kenn ci ñoom, kon gañe nañ leen. Alal ji buñ ko fi bàyyee ñeneen ay ñëw jël ko. Gis nga xel a ngi ñëw, bokkul ak ndigal. Léegi loolu mooy topp ujaaju Sénégal yi ba buñ ñëwee, pour ñoom bu ñu yéegul ci kaw montagne boobu demuñ jabalu Uhud. Am na sax ñu yaakaar ne montagne boobu mooy Uhud. Pour ñoom montagne boobu ñuy yéeg dañuy dem ne yéeg naa kaw jabalu Uhud, te jabalu Uhud gis ngeen ñoom toll, boo fa yéegee xam boo fa yéeg, te jabal bi sax kenn mënu koo yéeg far, ndax ni mu guddeeg ne mu yaatoog ne mu toll. Am na rek mën naa am benn partie boo ci xaw a yéeg. Lan laa jublu ci nettali boobu mooy léeg-léeg nga ñëw yow bëgg a def ni nga bëggee te fekk dëppoowul ak ni nga ko digle. Bul jàpp ne rek bisu Arafa bu jotee faaw nga dem yéeg ca kaw montagne ba, déedéet, foo taxaw ca Arafa Arafa. Loolu leer na. Kañ la ñu taxaw Arafa? Vendredi. Alhamdulilah, loolu beneen xéewal la bu nu Yàlla defal ren. Arafa bu tombeek àjjuma, balaa moo tombe waat ak àjjuma lu mu néew néew 10 at yi mën naa mat wala mu ëpp. Ah, kon ujaa yi ñëw ren, ah alhamdulilah.
Wa waafaqa hajja rasul أيضا fi hajjihi yawma arafata waafaqa yawma al-jumu'a.
Macha allah.
Inna zamana qad istadaara.
Macha allah.
Ka yawmi xalaqa Allahu samawati.
Macha allah. Oustaz Mouhammad mi ngi fàttali ne mbiri ni mu tourné waatee sax dafa delluwaat ba yegg ci Yonent bi, taxaw na Arafa mu dëppoog bisu àjjuma sallallahu alayhi wa sallam. Ñun Yàlla wërsëgal nu ñu taxaw Arafa mu dëppoog bisu àjjuma. Keroog wax naa ko ujaaji Médine ne Yonent bi 622 la dugg Médine bi muy gàddaay, 622 ci milaadiya la dugg Médine. Ñun ren 2022 lañ dugg Médine, 22 yi daje na. Kon ren aj gi li muy tombeel weer wu tedd, bis bu tedd bu tombeek bis bu tedd. Weeru tabaski dafa tedd, àjjuma bis bu tedd la, tombeek Arafa di bis bu tedd, alhamdulillah. Kon ku aj si ren de, ku aj si woon daaw dana la ñee, ku aj si déwén dana la ñee, ku aj si gannaaw déwén dana la ñee. Yow dañuy wéy di la ñee rek, ndax xamatuñ kañ la ñuy fekkee waat aj goo xam ne day tombeek bisu àjjuma wala Arafa kon buy tombeek bisu àjjuma. Loolu sant Yàlla la, Yàlla nañu Yàlla may ñu màngu ko te muurloo ko incha allah. Defe naa bisu Arafa bi loolu mooy li nga xam ne moo cay l'essentiel ci taxawaay ba. Jàppal ne daal loo xam ci ñaan, ci jàng alquran, bari rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Te ñaan googu foo toll ci Màkka loo man di ñaan dee ko wax, ndax Yàlla dafa am ñu mu ŋàññi, ñu mu ŋàññi mooy ñu ñëw Màkka di ñaan àddunay kese. Rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaq. Am na ñoo xam ne nii Yàlla may ma may ma may ma gi yépp lépp ci àdduna képp lay dem. Yàlla naa wér, Yàlla naa yokk, Yàlla naa mucc, Yàlla naa gudd fan, sama njaboot Yàlla nañ barkeel, sama liggéey ba Yàlla naa am contrat, Yàlla buñ ma dàq, nangam nangam. Am na koo xam ne Yàlla mu ne loolu dong lay ñaan ci mag. Waaye wa minhum nag man yaqul rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban naar. Mu ne ulaika lahum nasibu mimma kasabu wallahu sariul xisaab. Am na ñoo xam ne nag lu ñu ñaan ñaan àdduna duñu fàtte àllaaxira de, duñ ko fàtte de, duñ ko fàtte. Da ñaan Yàlla àdduna na jag, àllaaxira na jag. Sunu borom ne ñooñoo am na cër bu rëy nag, ñooñoo am cër bu rëy ñii ñaan ñaar yëpp. Kon bis ba loolu ñu bàyyi ko xel, lu ñu mën ci tudd Yàlla. Oustaz Mouhammad dana ci ñëw ci bisu Arafa nga xam ne Yonent bi daan na ci joxe, daan na ci bari lu muy wax ay kàddu ci bàkk Yàlla sunu borom, ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika la, incha allah dina ci ñëw. Bu dul loolu it loo ca man, loo ca man, loo ca man ci baril ci ay ñaan, ci baril ci jàng alquran def ko. L'essentiel daal yow daray waxtaanu àdduna bul ca nekk ba jant ba. Bu la kenn dugal ci benn commentaire, même bu dul woon sax Arafa, àjjuma nga nekk Màkka, àjjumay Màkka rek war ngaa profité ba màng waxtu yépp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisu àjjuma am na ci waxtu woo xam ne jaam bi du dëppoog waxtu woowu di ñaan Yàlla Lu dul la muy ñaan Yàlla jox na ko. Waaw, imagineel yow nga am bis boo xam ne bis bu màgg la di àjjuma, dëppook bis boo xam ne sunu borom day taxaw naan malaaka yi xool leen sama jaam yi. Bisu Arafa sunu borom day tiitaru ak di puukarewoo ña taxaw ca Arafa. Lenn dong la leen mën a récompenser mooy bu ñuy jeexal Arafa mu ne ñëpp jéggal naa leen. Moo tax bis bi seytaane di gën a mer, di gën a torox, di gën a jooy mooy bisu Arafa. Ndax li muy gis njéggalu Yàlla di wàcc, ñi mu jëloon ba jàpp ne ñii war naa ànd ak ñoom dugg safara, tey mu gis ne Yàlla libéré na leen, loolu daf koy naqari lool, naqar la yendoo bisu Arafa. Ah, mais loolu nag kenn du ko am nag te profité woo ci, kenn du ko am te profité woo ci. Moo tax ñaanal, tuural say ronxoñ, jooyal, fàttalikul say bakkaar, dellu sa boroom, xam ne nag lépp gratuit la, Yàlla léppam bis ba gratuit day joxe rek, maanaam li ñaan service libre. Bisu Arafa service libre la, Yàlla day tibbuy joxe rek naan jël leen, jël leen, jël leen, njëggal laa ngoog jël leen, yërmande jàngoog jël leen, mbagaangoog jël leen, gore ci safara gaangoog jël leen, seeni aajo wax leen gaaw ma fajal, loo bëgg aywa disponible. Bu doon nit la ku ñuy misaal, daf dañaan wàcc na ba tiim nu naan yéen rek laay déglu, lu ngeen wax ma def. Ca la wolof di wax waxam jooju naan loo joxoñ ma dagg. Bisu Arafa Yàlla dinaa ñu lu ngeen joxoñ ma dagg, lu ngeen joxoñ rek ma dagg. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, ñu am yéeney xemam yegg ca bis ba, waaye buñ ca yeggee nag nañu góorgóorlu nag, lu ñu man, lu ñu man, lu ñu man, lu ñu man nañ ko def. Xam ne bu weesoo wees na, du del siwaat. Ajak xol ak ni mu màggee, armal gi farata la, wër kaaba gi bisu tabaski gi farata la, dox Safa ak Marwa farata la, taxaw Arafa farata la. Ñeent farataam yi ñëpp ñu dëppoo, ñëpp dëppoo ne farata la. Yonent bi lu tax mu tànn ci benn moo lay wan ne boobu rëy na, ne alxajju Arafa. Waxul aj mooy armal, waxul aj mooy dox Safa ak Marwa, waxul aj mooy wër kaaba gi, waaye mu ne aj Arafa. Kon moo lay wan ne rëy na. Daa mel ne ñun ñëpp dañu nekkoon ci suñ kër Yàlla ne génn leen ñëw ci sama ëtt bi. Moo tax ñu koy defee foo xam ne terrain neutre la, fu ay tànt dong mu nekk. Mel na suñu borom danañu yéen fi ngeen dëkk dafa tax biir dëkk bi da ngeen ma fiy tooñee, fi dëkk biir dëkk bi da ngeen di wax lu seen yoon nekkul, biir dëkk bi ngeen defee bàkkaar, léegi génn leen fi ngeen taqee, sangu leen, solu leen, ñëw leen fii nga xam ne nii defu leen fi benn bàkkaar, taqewu leen fi, lu ngeen ne acca rek ma defal leen. Kon nañ yóbbaale dogg googu noonu le. Su ko defee mën nañoo yemagum ci ñaari bis yooyu noonu, muy bisu suba weeg ginnaaw suba Oustaz Mouhamed dikk ci. Mën nañoo sax wax Musdalifa mu ñëwal ñu ci bisu tabaski gi. Mooy bu ñu yendoo nag ba ngoon jot ci la ñuy dem fu ñuy tuddee Musdalifa. Musdalifa mooy fan? Mooy fa amuli tànt. Masharil Haram fa amuli tànt, amuli tabax, amul dara lu dul ay xeer. Foofu la ñuy boolee timis ak gee, wàññi gee gi. Gee gële ma la waxoon ne doo ko jullee Arafa, fan nga koy jullee ji? Timis. Kon waaw, timis gële ma la woon doo ko jullee Arafa, fan nga koy jullee ji? Musdalifa. Diggante la boo xam ne soriwul lool. Am na ñoo xam ne seen tànt yi ñuy nekk ci Arafa sax daanaka mën nañ xaw a dox ñëw Musdalifa, soriwul lool. Mais bii su danañ ñëw ci yenn tànt yi ñu taxaw jël ujaaj yi yóbbu leen Musdalifa. Musdalifa lan lañ fa digle mooy wàccal. Yenn école yi ñu dul Maalik ñoom dañ ne da ngay fanaan, dañu boo ñëwee Musdalifa da ngay fanaan ba fajar nga dem. Mais ngirum imaam Maalik dane li ñu digle rek mooy nga wàcc fa lu tolloog ni ngay ñëwee yësal sa gëléem, Bu doon jamono ji ñu ne gaare sa oto, wàccee sa ay bagage teg ko fa, toog fa diiran wàccee bagage ya ca oto ba gëlëm ya. Soo fa defee diggante boobu noonu le matal nga sa Musdalifa, su la neexee nga topp guddi gi dem. Te ci année yu mujj yi nii ak léeg-léeg xataay bi ñu bari loolu école Malick jël ñoom la ñuy moom la ñuy gën a taamoo def. Donte ka def leneen ak ki def lii ñoom ñëpp lañ def wér na. L'essentiel mooy li am solo mooy jëmmi wàcc gi. Kay fanaan la mu def tege na ci texte, kay ñàkk fanaan la mu des def tege na ci texte. Sa groupe, sa guide lu mu jël ne dogal rek tënkul ca lool. Dama ci nettali benn anecdote. 2015 dañu ñëw Musdalifa, ki jiite woon sunu groupe ne moom de ujaajam yi at yëpp bu ñëwee ñoom dañuy fanaan ba julli suba soog di dem, soog di dem. Am ñenn ñu nekk ci groupe bi, am ñu nuy jokkool, ñu ne leen ñun de ñu ngi nii sànni nañ suñ jamra bay dem Màkka rek, ñu tàmbalee kaas nan pourquoi ñu nar a fanaan fii, am na ñu àndal ñoom dem nañ ba sànni seen jamra war a dem Màkka. Coow la ne kur mu ŋànk fi mu ŋànk rek ne man damay fanaan ba julli suba soog di dem. Ah, ñun ñu tënk ko ci loolu. Ah, bi ñu jullee suba jël suñ bus yi tàmbalee dem. Far bi ñu dem Musdalifa safoor bi réer. Bi ñu dem fële jamra fi ñuy sànnee jamra safoor bi réer. Bi safoor bi réeree coow li nekkaat kur ci biir oto bi, surtout jigéen ñi. Lii kenn xamu ko ak ñi amul patience. Dafa am ñoo xam ne naturellement amuñu patience, mënuñoo xaar. Dafay am mooy ñoom mbir mi vite fait nañ ko def pare. Ñu nekk ne kur coow la ne kur pourquoi xaar bi lii moo ko indi, ndax buñ demoon ba léegi du ñu réer. Biñ kaasee ba sonn te tëdd tàmbalee nelaw. Chauffeur bi defal la ko lu ma trois tours, demaat na ba suñ tànt Arafa ya delsiwaat, ñëw Musdalifa, ñëwaat jamra yi. Moom daal troisième tour bi la soog di xam yoon bi mu war a jaar pour dem ci jamra yi. Mu wàccee ñu fa xaw a sori jamra. Maa ngi rappelé wu année boobu tàngaay bi 60 degré yi mën naa ne yegg nañ ko ma mooy atum bousculade bi ci laay ñëw, moo tax may nettali anecdote bi. Bi ñu wàccee mu wàccee ñu fu sori, mais xam nañ yoon bi, ñu jubal di dox di dox. Maa ngi rappelé wu keroog jigéen ñi dañuy jënd ndox mu sedd di ko sotti seen bopp yi ndax tàngoor. Bi ñu demee ba fi ñuy duggee ci jamra yi war a sànni, boobu presque ay 10 heures mën naa ne jot wala 9 heures ci suba. Bousculade bi mi ngi tàmbalee entre 8 heures jëm heure yooyu. Ñun bi ñuy dugg la tombee ñu tàmbalee évacuer ñenn ñi. Ñu ngi gis benn pick-up am ñenn ñu ci jël teg leen ci, mais pour ñoom ñu naan ah mënul ñàkk tàngoor wi kay mag ñi xamoon naa ne tàngoor bi dañ leen jàpp, yëguñ li xew. Ndeke ne ñu ngi tàmbalee évacuer ñenn ñi xam sonn, ñu tàmbali leen évacuer def leen ci pick-up lañ jël nii rek ñoom ñëpp jël leen ci yóbbu. Mais ñun xamuñu li xew, ñu ngi commentaire ka ñu tàngoor bi jàpp rek ñu sonn. Bi ñu duggee ba sànni jamra fi ñu taxaw la kenn ku bokkoon ci bousculade bi ñëw dañu expliquer jamra ak la fa xew, moom ci la bokkoon génn. Mais ñun pour ñun xëy na nit ñu sonn rek daanu fenn nag ñu mel noonu. Waaye bi ñu sànnee jamra ba génn taxaw di xaar suñu bis pour war a dellu màkk, ci la téléphone yi ñi seen téléphone doon tàkk tàmbalee xar. Ku nekk naan bousculade bi ñu dégg France 24 dégg nañ lu mu néew néew 1000 morts, lan la coow li ne kur. Ci lañ soog di yëgee ñun li xew. Mais lan la jur? Ña doon kaas yi mu mujj naan ah alhamdulilah. Gis nga ñi jugoon fajar nga, maanaam ñi demoon avant fajar, am na ñoo xam ne mucc nañu, maanaam bokkuñ ca, ndax ñoom teel nañoo dem avant julli gi, def nañ li ñu def. Mais ñun gis nga bi ñu déparé bi ñu réeru, buñ bokkoon ci ñi njëkk a dugg, ñun ñu ngi bokk ci digg bousculade. Yàlla def miracle mu réeral nu, ñu nekk di wër Musdalifa, di wër ba Arafa, fu ne ñu dugg fa. Nekk Yàlla moo nañu yéen bokk leen ci. Pour wax la rek njëriñu ba tey rek toppal mbooloo mi, li ñu dëppoo rek dëppoo ci. Am na loo xam ne mën nga koo gën a xam, mën nga koo gën a man Oustaz Mouhamed, Mën nga ko gën a jàng, mën nga ko gën a lépp. Oustaz Mouhamed mën na fàttali nga fàtte nga fa, mën na fàtte nga fàttali. Keroog bi ñuy génn maa ngi fàtte ne li ñuy def ci farata, ñu doon def ifraat rek ñoom ñoo ko def, ñoo koy def. Maanaam muy tawaaful, non, muy kii, muy sax yi bay na Safa wal Marwa. Mbokk mi di ma fàttali ak ñiy def xiraan, ma ne effectivement ñi def xiraan di boole waale seen aj ak umra, dañuy defaale ñoom tamit seen farata foofu noonu le. Mais fàtte na, fay na sama xel, maa ngi topp masala yi ci diggante ngir yi ba jël benn version rek Abu Hanifa, nga xam ne ñoom dañ ko def rek, nga xam ne yow mi defi xiraan la ngay defi sa umra rek la waajal, yaa ngi war a defee war aj. Ma dugal ñooñu rek ci biir groupe bale, mais mu fàttali ko. Loolu mooy njëriñu fàttalil kii wax, mën na juum, mën na am lu mu fàtte. Mais nag bu demee ba appliqué des tënkul ci mbooloo mi, ñun ñëpp ñu bokk appliqué. Ndax Yàlla mën naa am ci biir njuumteel mbool kenn ku dugg ci biir mbooloo mu nangulaale mbooloo mi, yow sa njuumte la mu jéggal la ko. Loolu mën na nekk. Yàlla it mën naa xool ñëpp juumandoo, mu ne ah, ñoom ñëpp yéene ju sell la ñu am, kon bàyyil ma nangul ñëpp. Waaye ñëpp def nañ, nga ne ñoom xaar ma beddee ko man defi lale, boo juumee ah foofu mën naa bañ a neex a pardonné nag. Su ko defee kon Musdalifa loolu lañ fay def, benn ñu fanaan ci ñuy fanaan wala ñu topp guddi gi. Bu ñu fa jógee lu ñuy defi? Sànni jamratul aqaba, ñenn ñi di ko tuddee jamratul kubra. Waaye avant ñuy dem ca Musdalifa la ñuy foree xeer, xeer yi ñu war a sànni yi ngay dégg xeeru jamra yi, fa lañ koy foree. Boo demee da nga gis jóori xeer ña nga fa. Boo demee bul tànn xeeru ngand yi, ndax léeg-léeg am ñoo xam ne dañ naan gannaaw seytaane la ñuy jami, moom xeer bu gën a ngand laay tànn. Ak boo demee mel ne kuy xeex am koy xeexal dis du loolu, du yooyu yëpp. Ndigalu suñ borom la lum digalee xeer yi yu toll ni boo demee ci borom téere yi dañuy wax ne misla habbatil fuul. Xam ngeen gajaanga, gajaanga, gajaanga xam ngeen ko. Comme gajaanga noonu muy toll, xeer yi toll noonu rek boo ko amee doy na. Ñaata xeer ngay for? Foral 70 xeer, 70 xeer. Comme poire mu ngo, comme poire ni muy toll. Soral 70 xeer, mais ëppalal, maanaam bul yem ci 70 yi, defal 75 en cas où. Ah,
Yaa ngi gajaaga mu ne la poire, poire dafa rëy.
Poire mooy lan? Poire wala kii wala petit pois. Ok, loolu laa teg, petit pois. Ok,
Petit pois.
Petit pois.
Le poire.
Non, petit pois. Petit pois, ah waaw, petit pois baax na.
Poire de poire.
Léegi foral 70 yi moom bu manqué, su ëppee nga def ko rek pour en cas où bu amee yoo réer. Lan moo tax ñu ne la foral 70? Première jamra bi set xeer ngay sànni, 7 xeer ngay sànni ci première jamra bi. Mooy bu ñu demee Musdalifa, balaa ñoo ñëwaat Màkka dinañ sànni ji benn jamra soog di ñëw Màkka. Bu ñu ñëwee Màkka, Oustaz Mouhamed dana ñëw ci loolu ak lu ci topp. Mais jamra yi après chaque jour, maanaam bu ñu ñëwee, bu ñu ne suba la Tabaski, danañ sànni ji ñett jamra bu fu nekk 7 xeer, muy ñaata? Mooy premier jour ayaamu tashrik. Deuxième jour bi danañ sànni jiwaat jamra, muy ñaata?
42. 21 ak 42.
Ak 42. Troisième jour ci ñi nga xam ne ñi ngi fa def troisième jour bi.
21 ngay sànniwaat.
Sànniwaat 21. 3 fois 21 ñaata la?
63.
Plus 7.
70.
Mais am na ñoo xam ne troisième jour boobu duñ ko fa def, moo tax léeg-léeg mën nañ bañ a matal boobu noonu leen. Mooy lu Oustaz Mouhamed doon wax léegi, fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi. Am na koo xam ne buñ ñëwee fii Màkka ba dellu mun na, bu xëyee sànni jamra, xëyaat sànni ji jamra, takk na ay bagaasam, ñaari bisam yi mat na. Léegi nag kay def ñett fan yi, moo tax kooku moom faaw boobaa mu ngànnaayoo xeeram yooyu, ndax troisième jour bi buy sànni ji jamra, xeeram yooyu faaw mu sànniwaale ko. Jamra yooyu noonu le bokkul ci farata yi, Mais ci ponk yi la bokk, maanaam ci yinu yoonal la bokk. Boo ko deful, benn boo ci bàyyi da ngay rey gàtt.
Ci waajibaatul xaj.
Waaw, yi nga xam ne nii mënul ñàkk ngir nga def ko ci la bokk. Boo ci bàyyi, soo demoon ñu war a sànni juróom-ñaari xeer, yow nga sànni juróom benn, bàyyi benn ba, da nga rey gàtt.
Bu réer la.
Ah.
Maanaam mën naa ko 80 kay pour bu réer lee benn ñaar.
Waaw, moo tax ma ne na ëpp 70 yi, na ëpp. Comme man nga yor, bu ngeen demee butéel la ngeen di jël, seen butéelu ndox yi nii, ku ci am butéel bu ndox rek moom ngay jël, boo foree def ko ci, après tëj, def sa saak. Bu ñuy sànni ji it, ñi ngeen àndal dinañ leen wan stratégie bi ngeen def ba Màkka féete leen càmmooñ, mun na féete leen ndeyjoor. Nga xam ne doo ñëw rek di sànni, taxaw nii sànni, waaye dafa am nooy doxee. Da ngay dox mel ne lu leru nii, nga xam ne nii booy sànni xeer, sa loxo dafa am fu muy féetee bu càmmooñ, sa loxo ndeyjoor am fu mu féetee. Boo demee disposition yi di nga ko gis pour xam nan ngay taxawee pour sànni. Sànni gi tamit du jëm ni sànni pour jam lii, maanaam seytaane wala bâtiment bi, mais mu dugg ci biir mbalka mi la. Dafa am mbalka mu ñu def nii mu wër, sànnil ba mu dugg ci biir rek. Soo sànnee duggul ci biir, da ngay faraat xeer bi sànniwaat. Mais nekkul da ngay jël xeer bi, ndax liy jur sa xeer bi mën a wadd mooy nga jël bëgg a dàkk miir bi pour jam ko ci. Da nga gis koo xam ne day dawee fële, bu ñëwee buy sànni, da nga naan dafa am lu muy xeexal. Te loolu dafa moom ci bopp yi lañ ko def ne seytaane la ñuy jam rek. Moom pour moom lu mu gën a safee rek baax na. Déedéet. La nga doon wëree Kaaba ga, di ko doxee Safa ak Marwa, di ko defee nangam, loolu tamit noonu la rek, même chose. Yooyu yëpp nag ànd naag def ndigalu suñ borom ak toroxal sa bakkan yow sa bopp balaa seytaane da ngay jàpp ne moom ngay jam. Def lu la Yàlla sant la rek, nekkul xeex, nekkul xuloo. Su ko defee loolu mooy bis boobu noonu la. Bu ñu fa jógee nag, Oustaz Mouhamed mi ngi wax ne nañ mottali rek bis yi, moom mu def tax commentaire. Bu ñu foree xeer yi, lan laa wax moom la ñuy def? Sànni jamra bu njëkk mooy jamratul aqaba, mooy jamra gu mag bi, jamra bi mujj ci jamra yi, moo gën a jege màkk. Dafa am jamratul ula, jamratul wusta, jamratul aqaba. Jamratul aqaba léeg-léeg ñu tuddee ko jamratul kubra. Ñetti jamra moo am. Boo demee di sànni ci ñetti yooyu yëpp ngay sànni ci premier jour gannaaw tabaski. Mais jour bi nga jógee koo mun na, boo demee benn ngay sànni rek continuer. Ndax boo fekk nga sonn nga ak nangam nangam, ñu ne léegi woyofal nañ la, defal benn rek dem. Soo ñëwaatee nag dem mun na dallu, xëya nag def ñett yi. Léegi bisu tabaski gi moo ci topp, lan la ñuy def? Fan lañ jógee? Jóge nañ Arafa ak Musdalifa. Léegi fan moo ci topp? Del siwaat Màkka. Boo sànnee jamra ba noppi, aywa, direct Màkka. Moo tax boo demee di sànni jamra, da nga gis ñu defal la direction pour dem Màkk. Maanaam boo jeexalee sa jamra, da nga gis direction jëm Màkk. Am na ñaari option. Am na ñoom dañuy génn dem jëli oto, te loolu mën na laa tardeel. Am ñoo xam ne nii dañuy jël tànk yi. Waaw, dox bu metti bi ngay dégg Màkka kay mu ngoog. Waaye boobu fekk na suñ borom roof la énergie boo xam ne, allahu akbar, ku amoon lu koy métti daanaka yëgatu ko, ku feebaroon yëgatu ko. Fekk na Arafa ñu chargé la fa, Musdalifa ñu chargé la fa, Jamra ñu chargé la, ba buñ ne la Màkkaa ngi nii 20 kilomètres la, danga naan dama koy dox dem. Ba da ngay ànd ak mag, da nga koy yërëm, mais du yërëmati boppam. Ma ngay dox, ma nga ñàkk, waaye day dem. Foofu nag la njëriñu masala Maalik ma lay amee solo, mooy ñëw Musdalifa ab diir rek, topp guddi gi dem, balaa naaj bee tàng fekk yegg si nga Màkk, ndax sànni nga sa jamra ñëw. Am na ñoo xam ne nii daanaka bu ñuy yegg si Màkka ci la fekk ñuy julli fajar. Maa ngi fàttaliku 2019 bi ñuy yegg si Màkka ci la fekk ñu ngi julli fajar. Dañoo ñëw julli fajar rek soog di tàmbali suñu tawaaf. Kon boo fa jógee bisu tabaski gi lan ngay def? Waa kay nag, ndaw bis bu rëyati te am solo, ndaw bis bu rëyati te am solo, mooy bis bi nga war a defee nag tawaaful ifaada, mooy li ñuy tuddee wërug bëbbu gi.
Mooy wër googu nga xam ne léegi nag farata la ci ñëpp. Ki doon def ifraat, wër googu farata la ci moom. Ki doon def tamato, wër googu farata la ci moom. Ki doon def xiraan, wër googu farata la ci moom. Waxoon naa la ki doon def xiraan bi mu ñëwee wër ci kaaba gi mu tudd nuyu, dafa boole nuyu bi ak umra bi. Ba waxuñ ko defaat ko comme Abu Hanifa, ñoom ñi sévère ba ne da nga koy defiwaat. Malik, Shafi, Ahmad ibn Hanbal ne déedéet, gannaaw xiraan nga def rek yow ba nga ñëwee di nuyu si kaaba gi, nuyu googu moo ànd ak sa umra. Waaye bu ñëwee bisu tabaski nag ñëppay daje nag. Yow mi doon def aj kese, yow mi boole woon aj ak umra ci ñaari façon yi, yéen ñëppay bokk daje nag def si wër kaaba googu nga xam ne ci bisu tabaski lañ koy. Buñ wëree kaaba gi ba noppi lan moo ci topp? Julli gannaaw maqaam Ibrahim, naan zam-zam. Aywa, foofu nag am na ñoo xam dañuy dellu seen hôtel. Ñan ñooy dellu seen hôtel? Merci beaucoup. Ñan ñooy dellu seen hôtel? Du ifraat kese
Ak ñi def xiraat.
Ak xiraan. Waaye Abu Hanifa ñële sévère ñoom dañu la hey dawi waatal. Waaye xiraan ba mu tuddee xiraan muy lëkkale boole, kooku moom la mu defoon muy Safa ak Marwaam yóbbaale na umraam. Léegi nag ki doon def tamatu nag moo ci des, moom mi séparé woon moom defoon na Safa ak Marwaam de, mais Safa ak Marwaam boobu dañ ko jël ajoon ko ci lanam, ci umraam. Ok, léegi nag bii muy defi nag pour ajama. Kon bisu tabaski gi am na ñaar ñu doxaat Safa ak Marwa gannaaw seen wër kaaba gi, muy kan? Ki def tamatu ak ki def xiraan. Non, ki def tamatu rek laa bëgg a wax. Ki def xiraan moom wër kaaba gi lay def noppi. Gannaaw loolu lan moo ci topp? Léegi nag yeewi ko dikk na nag, mooy aj gi l'essentiel bi def nañ lu doon farata, léegi pare nañ ci bis bi. Léegi dañuy jógee ko fii ci kaaba gi ñëw fii ci suñu hôtel. Ku mu neex ba nga sànnee sa jamra ngay watu, dagan na première jamra avant nga yegg si. Ka man ngaa bàyyi ba yegg si gannaaw boo defee sa tawaaful ifaada ba noppi dox Safa ak Marwa soog di watu. Jigéen da ngay wàññi, jàppal sa kawaru bopp, lu des ca cat la nga dagg. Ki defoon tamatu ne nelu naa comme ku mel ne man, Abdullah ibn Omar nee na doonte da nga leel, mu ne jëlal lañ sa da nga rombale ko sa bopp. Maanaam watu gi nekkul jëmmi kawar kese la, mais même ki amul kawar góor yi watu woon nga ba pare, soo noppee sa tamatu da ngay watuwaat. Moo lay wax ne diine du ay xel. Ndax li xel nangu mooy watu pour lan la? Pour kawar la. Léegi man awma kawar, damay watoo di. Mën nga jëfandikoo sa xel naan non man saa watu woon naa, man awma kawar. Te Abdullah ibn Omar nee na doonte da nga leel la jëfandikoo, mooy bopp bi yëpp sax amul kawar, mu ne da ngay jël lañ seen nga rombale ko ngir jëfandikoo sunna si. Léegi nag boo ñëwee watu sangu, aywa jeex na, nga sol sa yére normal, tuurool sa parfum, luñ la doon tere yëpp nee nañ la bismillah.
Mooy ñu def tamato wala
Ñëpp tamato ak xiraan ak ifraat ak ñoom ñëpp pare nañu.
Ngeen léegi wéy.
Lépp luñ la tere woon yëpp mën nga ko def. Léegi nag lan moo des? Mooy bisu tabaski gi nag du ñu fanaan Màkka. Fan la ñuy demaat? Mun na ngir lan? Kay dellu mun na nag ngir mottali suñ jamra yi. Fan yooyu nag Yonent bi nee na tudd yàlla yi na bari. Ba nga jugee Arafa la tudd yàlla yi na tàmbali, na bari, na bari, na bari, na bari.
Boo demee nag ba bisu tabaski gi jot, nga def li ngay def, tudd Yàlla yi na wéy di bari, bàkk Yàlla yi na wéy di bari, kàbbar yi na wéy di bari. Fanu mun naa yeneen bi dina ayaamu tashriq, ayaamu aklin wa surbin wa shurbin wa dhikrullah. Nee na fanu tashriq, mag ñi doon ko firee fanu seel yi, fanu seel yi la ko mag ñi daan firee tashriq. Mooy ndawal liñ tabaskee woon ñu seel ko wekk, ñu ne ko fanu, ñu tuddee ko fanu seel yi. Fan yooyu yeneen bi nee na fanu tudd Yàlla la ak lekk ak naan. Mun na loolu rek lañ fay defiwaat. Bu julli jotee ñu julli, bu ñu xëyee ba heure naaj bi génn, heure zawal jot, mën a nekk entre 11 heures ba midi, ñu dem sànni ji jamra. Buñ sànnee sunu ñett jamra, del siwaat ci sunu tànt, xaaraat ba ëllëg. Bu ñaari fan yi matee, ñi yàkkamti ñibbi, wala ñetteelu fan bi ñii xaar xaar, su ñett fan yooyu weesoo nag, yewi nañ la, mun na nga del siwaat Màkka, sa aj noppi na. Alhamdulillahi rabbil alamin ngay wax. Li la dese Màkka nag mooy julli ji, wër kaaba gi heure bu mu la neexee, ba ñu ne gannaaw suba wala suba lañ war a dellu Sénégal, nga dem tàggu kaaba gi. Mooy tawaaful widaa, mooy wër kaaba gi wëru tàggatoo. Nga xam ne wër googu boo ko defee amatoo soxla yooyu doxi Màkka, jël sa vol ñibbi moo ci des. Bu dee sa vol ñu ngi wax ne mi ngi war a nekk 15 heures ci ngoon, bàyyil ba xëy fajar. Bu fajaree nga dem wër kaaba gi tàgg ko. Boo wëree kaaba gi tàgg ko, amul soxla booy defee lu dul ñëw toog sa hôtel, xaar sa oto pour dem aéroport. Lii daal moom mooy liñ doon tënk ci loolu. Li ci des ñu bàyyi Oustaz Mouhammad mu complété ko insha allahu taala. Yàlla ñu Yàlla suñu borom boole nangul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jazakumullahu xayran.
Amiin ya rabbal
Yal na Yàlla fay, yal na Yàlla def tawfiq. Mu mel ni que ne lii moo ñuy xaar, niñ koy waxee tamit, genre introduction la rek, mais bu ci jot tamit dinañ rappeler waat lan la ñu war a def pour mu mun a yomb. Il faut que ñëpp teewlu que ne sunu objectif, niñ koy faral di waxee, du rek ñëw Màkka. Dina yonent bi leeral nañ ci xadis ne ku am njëgu ñëw Màkka da ngay ñëw Màkka. Mais nag sunu objectif dafay romb ñëw Màkka. Sunu objectif moo di ne alxajjul mabruur, aj gu nangu. Te boobee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne aj gu nangu amul lu ko Yàlla di fayee lu dul aljana. Alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa aljanna. Du ma ñëw ci li Oustaz Makhtar wax, mais sens spiritualité bi nekk ci li ñuy def yi, man loolu laay gën a attirer suñuy attention. Suba muy yawmu thaamin, nañu yeesalaat yéene yi. Ñu ngi dugg ci aj, nañu yeesalaat yéene yi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko faralee di wax, keroog ba mu armaalee dafa wax ne: "Allahumma xajjatan laa riyaa fiiha wala suma." Yow Yàlla, defal ma aj boo xam ne ngistal nekku ci ak bëgg dégg ak tur wala way gu rafet. Allahumma xajjatan laa riyaa fiha wala suma. Yow Yàlla, defal ma aj boo xam ne ngistal nekku ci te bëgg way gu rafet tamit nekku ci. Donc nañu defaraat yéene yi bu baax a baax a baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne nekkul képp ku ñëw Màkka rek Yàlla nangu sa aj. Yonent bi mu ngi wax ne am na ñoo xam ne bu ñu waxee labbayka allahumma labbayka, Yàlla da leen di yónni ku leen di tontu naan leen laa labbayka wala saadayka. Yow kenn nanguwul sa wuyu, te yow texe fële la jaar, nga jaar fële, yow mus doo texe. Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne moo ñu fi indi. Suba Suñu demee ni ko Oustaz waxee fële, préparation la pour yawma Arafa, préparation la. Man jàngalekat laa, demal demal, du ma toog classe de, billaahi, demal. Suba suñu demee muy yawmu tarwiya, yawmu tarwiya préparation la pour yawmu Arafa. Moo tax ni ko Oustaz waxee, amul lenn luñ fay def lu dul julli, te julli bu nekk ñu ngi koy julli heure am, mais dañ koy wàññi. Julli bu nekk dañ koy julli heure am, mais dañ koy wàññi ba mu des julli timis ak suba gi nga xamante ne mën na am mu fekk fa ñi nga xam ne ci guddi si la ñuy dem. Deuxième jour bi ñu ko waxee alxajju Arafa, aj moom mooy Arafa. Lan mooy Arafa, mbokk yi? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne yanzilu rabbuna ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu al axir min al layl fa yaquul. Sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne Yàlla day wàcc ci asamaanu àdduna guddi gu nekk bu mujjanteelu xaaju guddi jotee. Donc borom bi subhaanahu wa taala guddi gu nekk day wàcc ba ci asamaanu àdduna. Kon Yàlla wàccam ci àdduna guddi la, benn bëccëg rek la Yàlla di wàcc ci asamaanu àdduna, muy bisu Arafa. Kon xam ngeen ban bis la? Benn guddi rek, astaghfirullah, benn bëccëg rek la Yàlla di wàcc ci asamaanu àdduna, te moom mooy bisu Arafa. Donc occasion bu ni mel jaaduwul ci jullit bu Yàlla may occasion boobu muy def naka sudul noonu ba ay mbiram di rëcc. Tey si fajar imam bi loolu la jàng: alxajju ashhurun maalumaat faman farada fihinna alxajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lxajji wama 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 tafaalu min xayrin yaclamuhu llah wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Muy dem di dem di dem ba Yàlla di wane catégorie nit ñi aj si. Wa min annaasi, wa min annaasi, Yàlla mu ne am na ci nit ñi man yaqulu rabbana aatina fi dunya xasana wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Ci nit ñi am na ñoo xamante ne ñoom mbiru àdduna rek moo leen yitteel. Yaana am pagaay, yaana am pagaay ci aj bi. Loolu li muy tekki moo di ne fal tahtamma bi nafsik, na la sa bopp yitteel, sa intention yow xamal lan nga bëgg fii nii. Mais ba mu jeexalee loolu, Yàlla mujjeel li mu bëgg mu des suñu xel pour mu nekk lu ñuy yitteel. Moo tax deuxième catégorie bi la Yàlla mujjee: wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar ulaika. Yàlla mu ne ñii mujj ñoo am cër fa borom bi subhanahu wa taala. Moo tax kaana aktharu duaai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi l axirati xasanatan wa qina adaba annar. Yonent bi li ëppoon ñaanam musul, boo ko buggee wax autrement dire, yonent bi musta ñaan Yàlla ba jeexal te du wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaban, ngir na ñaan boobu dafa ëmb lépp lu doomu aadama soxla fii ñuy dund ak fa la ñu jëm. Donc yëg-yëg bi jullit bi war a am mooy yëg-yëguk wàccuk boroom bi ci asamaanu àdduna bisub Arafa. Éviter boog, moytandiku leen. Maa ngi nii Arafa, maa ngi leen di ñaanal, ay maa ngi leen di ñaanal, ñaanal naa njaboot gi, fàttewuma kenn. Benn maa ngi nii Arafa, maa ngi nii, maa ngi leen di ñaanal, waaw, fàttewuma njaboot bi. Noonu la ñuy, wallahi, chaque année bu ma ñëwee Arafa damay am lu may metti, wallahi damay am lu may metti. Am na sama yaay yoo xam ne gis na ci tànt ba ñii la ñuy def, wallahi amin, ñu ngi leen di ñaanal, te Yàlla xam na ne ñaanul benn ñaan. Moom daal mu ngi ci tànt bi te kiiwam léeg-léeg mu ni korosam nii korosam si.
Daa di jugaat. Li may wax, alhamdulilah, expérience su 10 ans, expérience su 10 ans, yal na Yàlla nangu, waxuma ko ngir kii, mais 10 at ngay ñëw Màkk, kon xam nga li sénégalais yi di def. Toog ni ndekki ba ñëw, gaawal balaa ndekki bi kii dem ñëw tuy kii kii ni Oustaz Matar ñëw di def waxtaan. Ah, est-ce que waxtaan bi neex na? Waxtaan bi neex na. Ah, waxtaan indi wuñu fa, wallahi waxtaan indi wuñu fa. Li may wax sama biir xol laa koy tibbee, wallahi waxtaan indi wuñu fa. Arafa léeg-léeg première année bi ma njëkkee ñëw, ñu ne ma naa waxtaan, ma wax 5 minutes pare ci dem toog, nit ñi jaaxle, yaa xi xutba nekk indi wuñu fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayru duaa duaa u Arafa, xayru duaa duaa u Arafa, gën ji ñaan mooy ñaanu Arafa, waxul gën ji waxtaan. Certes sopp nañ ci imaam wala ki jiite mu fàttali nit ñi pour lu leen di may ñu mën a xam fi ñu toog. Moo tax yonent bi defoon li nga xamante ne moom mooy bisu Arafa, def fa tenir fa benn discours, mais discours boobu daf ko tenir, li si des yëpp ñaan la. Wallahi koo yaakaar Sénégal muy tooyal sa ceeb, Yàlla la yaakaar, Yàllaay tooyal ceebam. Koo yaakaar, qulil fadlu kulluhu bi yadillah, ngëneel yëpp dafa xëccu yëpp wuyu ci loxo borom bi subhanahu wa taala. Yu'ti l fadla man yasha, moom Yàlla ngëneel moo koy séddale. Te lan la wax? Yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum qaamu ala saidin waxidin summa sa'alani kulla waxidin minkum mas'alatahu fa a'taytahu lam yanqus dalika min mulki illa kama yanqusu almixyatu min albahr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Yàlla dafa wax ne eey yéen samay jaam, bu doon ka jiitu ci ñëma jëkk a bind ak ki mujj ak seen nit ak jinne, ñoom ñëpp ñoo booloo, déglu leen image yu Arafat, ñoom ñëpp ñoo booloo taxaw ci benn bayal, comme ni ñuy taxawee yawma Arafa ci bayal ba, ñëpp taxaw ci benn bayal, tàmbale ko ci sunu maam Aadam ba ki mujj Yàlla di mujjee bind, jinne yeeg nit ñi ñëpp taxaw ci benn bayal, ku nekk di wax Yàlla soxlaam. Yàlla mu ne dinaa jox ku nekk soxlaam ba mu mat sëkk nam ma ko laajee, te loolu du wàññi ci sama nguur dara lu dul ni puso di wàññee ci géej bu dee dugal nañ ko ci. Donc bis boobu du bisub xawaare, bis wan ak Yàlla la subhanahu wa taala. Asalafu saalih, góor ñu baax Yàlla yu baax yi jiitu woon ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bisu Arafat dañuy wax ne bëccëg bii rek la Yàlla di wàcc ci àdduna bi. Yàlla day wàcc sa guddi, sa guddi yaa ngi xaram si sa kawlal, bu Yàlla di wàcc doo ko yëg. Ñu néew ci ñun ñooy jullit, ñooy def qiyaamul layl, naafila guddi. Mais Yàlla may la ngay xoole mu wàcc ci asamaan di wax ne ni ko Oustaz waxee, puukare malaaka yi, ñii lu ñu bëgg, ñii lu ñu soxla, ñii lu ñu ragal, ñii lu ñuy xaar, ñii lu ñu kii, kaa leen. Yow nga toog di senab saab, yéen a ngi koy seetaan foofu, ñu ngi fii, wallaay ñu ngi fii Arafat, Arafat bi neex na, macha Allah. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax moo di ne afdalu duaai duaa Arafa, gën ji ñaan mooy ñaanu Arafa. Wa afdal ma qultu wa xayra ma qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu soo mënul ñaan sax, boo mënul ñaan bàkkal Yàlla. Xam nga Sénégal da ngay gis nga ñëw benn nit, sa yaay fa yaay Famata Njaay, yaay Karaka Njaay, sa maama demoon ñaan. Xam nga du ñaan mukk, day wax noonu rek, di wax noonu, di wax noonu, jékki-jékki rek waa ji noonu xalaas. Yàlla tamit toogal noonu rek. Laa ilaha illa Allah, amul ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla.
Wahdahu la sharika lah, moom kenn la, amul kenn kuñ koy bokkaale. Moo moom nguur, moo moom cant, te lu nekk moo ko mën. Dëkkee ko rek, laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulk wa lahu lhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dakkeel loolu, même boo ñaanul Yàlla, bu yegga Yàlla jox la. Ya borom bi day wax ne képp koo xam ne ci hadisul kursi, képp koo xamante ne tudduma dafa tax ba amul soxla bu may laaj, ataytuhu akthara ma uti saailin. Yàlla mu ne kooku dinaa ko jox lu ëpp li may jox ñi taxaw di ma ñaan. Donc bisu Arafa, ni ko oustaz waxee, il faut que xel dem. Lu tax yonent bi wax alxajju Arafa? Lu tax yonent bi waxul ne aj mooy armal, te laata ngay dugg ci aj bi da ngaa armal? Lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul aj moom mooy li nga xamante ne moom mooy tawaaful ifaada, wër kaaba bi, waxul mooy Safa ak Marwa, mais mu simple ci benn ne alxajju Arafa? Loolu lu mat a bàyyi xel. Asalafu saalih ridwanullahi alayhim dañ daan am soxla, ñu xam valeur bisu Arafa, ñu daal di denc soxla boobu ba bisu Arafa ñu ñaan ko borom bi subhanahu wa taala. Donc soo leen gisoon tant yëpp, te parce que benn phénomène dafa am Sénégal, ngal la rikk waaye buñ ñu yóbbu ñun ustaas yi, yàkkamti nañ fu ay tant nekk ba ku nekk yore sa micro di xaaju, di xaaju, di xaaju. Malheureusement suñu yaay yi nag loolu lañ bëgg. Est-ce que indi wuñu fa ustaas moom yàkkamti na taxaw Arafa? Wallahi ustaas, seetlu nga ko, boo njëkkee taxaw nii rek, keneen ñi ne tax ñi yokk seen micro, ñi yokk seen micro, ñi yokk seen micro. Nga gis yow booy tudd astaghfirullah, nga gis mère yi naan: "Ah, kene de li muy wax neex na de. Ah, est-ce que indi wuñu fa?" Tudd Yàlla moo ñu fa indi ak ñaan. Moo tax damay faral di wax nit ñi, soo mënee, man de li may ñëw Màkka yëpp, saa bu ñu añee ba pare, waa tànt bi si lañ may gëj a gisee. Dinaa uti ruq bu may làqatu ci biir Arafat. Yaa rajul, musoo jooy ngir Yàlla, góorgóorlu ba Arafa nga wan Yàlla ne damaa jooy bëgg la. Am na des gens, am na ñoo xam ne suñ gisee kuy jooy dañuy gêné wu. Yow yaa war a gêné wu, yow mi nga xam ne musoo jooy. Wallahi, ku musta jooy, yow yaa war a gêné wu, yow yaa war a xoolaat sa bopp. C'est-à-dire taggal Yàlla, ñaanal Yàlla. Damay faral di wax oustaz, ñun Sénégalais yi malheureusement mënuñu ñaan Yàlla. Dañ koy tagg. Jël leen turu téere mag réew mi yëpp, balaa kenn di ci wax soxlaam day tagg Yàlla, bàkk ko. Soo déggul arab du problème, xoolal lu Yàlla def. Li Yàlla def boo ci xamul sax ni yow Yàlla yaa indi Covid bi 2019, xañ nit ñi ñu aji 2 at, man amuma doon yaakaar nga indi ma Màkk. Yàlla gërëm naa la, Yàlla sant naa la, Yàlla gërëm. Loolu rek lu rëy la. Ñu ñëw li Yàlla def ci bisu Arafat bi, dafa tombeeg bisu aljuma, te yonent bi nee na xayru yawmin talaat fihi shams yawmul jumaa. Jant musta fenk ci bis bu gën bisu aljuma. Bisu aljuma am na heure bu ci Yàlla di nangoo ñaan, comme ni ko Cheikh Mokhtar waxee. Bisu Arafa nekk nag bis bu Yàlla di nangu ñaan yëpp. Donc yow boo tàmbalee di ñaan, tombeeg heure boobu ci kii nga xam ne mooy ginnaaw al kii ni nu mu tuddati, ginnaaw tàkkusaan. Te bisu Arafa, suñu delloo ci téere yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam après tàkkusaan dafa gën a góorgóorlu diggante moom ak boroomam, di njëkkalanteeg sow jant bi, parce que bu jant bi di sow, Yàlla subhanahu wa taala di dellu. Donc bisu Arafa nañ ko bàyyi xel lool. Fa ida afadtum min arafatin fadkuru llaha inda almashari alharam. Waxtu woowu Imam Malik di wax ne gën gàtt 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 nit war na ko def foofu ci Musdalifa. Yàlla nee na Musdalifa tamit pour tudd Yàlla la. Musdalifa pour tudd Yàlla la. Suñu yegsee Musdalifa, balaa ñuy xintuwoo fori xeer, oustaz lan la wax? Am na bor bu nekk suñu loos, mooy lan? Julli timis ak gée. Nañu dem jul timis ak gée, parce que bu julli duñu wàcc fenn.
Da nga gis meer ñoo xam ne bu ñu wàccee xeer, ana fa ñuy xeer foro yi, ana fa ñuy xaj mu naana demal, xeer yi du jeex, mu ngi foofu. Demal nga julli, jaamu sa boroom, doog a ñëw forcé xeer ndànk-ndànk. Parce que xeer yi dafa am lu mu lay jàngale ci. Moo di ne yow ka nga jàpp ne moom ngay xeer yi, joori xeer muy seytaane, daa am ku indi loolu, te kooku li tax mu indi ko mooy dañu doon jàngal dañoo war a taxawe santaane yi borom bi subhanahu wa taala. Wax na ko ci yow mu tarwiya, leerul, arafa mu leer, yow mu naxri mu def li ko Yàlla subhanahu wa taala sant. Yow boo génnee ci aj bi te Yàlla sant la ay mbir yu bëree bëree bëri te doo ko def, sa sànni jamra si zéro. Yàlla dafa wax ne fu ñu déggee nodd, bàyyil li ngay def nga julli, nga aj si Màkka, dellu Sénégal, dellu si sa commerce, dellu si sa bureau, julli ñuy nodd, nga dem ba kër ga dajale ay julli, sa sànni jamra si zéro, parce que xamoo leçon bi nga xam ne moom nga ci waroon. Donc loolu suñu yegtee Musdalifa, Yàlla nee na Musdalifa nañ fa tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci beneen xadis: innama ju'ila tawaafu wassaayu bayna alsafa walmabitu bi Musdalifa wa ramyi aljimaar min ajli iqamati dikrillahi fi l ard. Yonent bi nee na li ñuy def ci aj yëpp, Yàlla dañu koo sant pour ñu saxal tudd Yàlla ci li nga xamante ne moom mooy kaw suuf. Jàngatal tamit tëraay bi oustaz wax, tente amu fa, étage amu fa, dara amu fa, ñun ñëppay tëdd ci suuf, tëdd bu yéeme. Musdalifa amul aj VIP.
Déedéet. Wala VIP ngay.
VIP amul Musdalifa. VIP hôtel la ak Muna. Mais Musdalifa boo moytul sax yaag président wala ministre wala procureur yeneen bokk force tout le monde.
2015 maa ngi meeru yéen a bokk basan.
Tout le monde.
Moussa.
Dangaa am loo xam ne man Yàlla maa la ko yombalal, mooy xaalis bi nga ajsee pour man ma mooy la aljana. Aljana jooju nga ñëw Arafat jooy ba ma may la ko, nga ñëw ma wan la ne yàgg-yàgg di nga tëdd tëdd bii, summa ila rabbika al muntaha, te ci Yàlla nga jëm. Soo delluwaatee sàmmal aljana jooju ba bum la rëcc. Nga pare foofu ci Musdalifa, gis ne fii laa kii, Yàlla ne la tëraay bii nag pour nga yegg ci aljana am na benn noon bu nekk sa kanam. Soo jugee fii laggal ba ca noon woowee nga janoog moom, xam ne ko aljana ji ma Yàlla may parewuma pour mu rëcc ma, yow xaaral danga maa bëgg a sonal. Nga wax ak seytaane, maanaam parewuma pour aljana rëcc ma, yow seytaane parewu, acca demal. Loolu nag dafa war a teew si sa dund yëpp, dafa war a teew si sa dund yëpp. Yooyu ñooy maanaa spiritualité, ci dimension spirituelle bi nga xamante ne nit ki au delà sànni yeeg yooyu, loolu la ko Yàlla di jàngal. Il faut ñu xool lu tax Yàlla nga jóge Arafa ñaan Yàlla ba pare ñu ne la aj mooy Arafa. Donc obstacle yi war a juddu ginnaaw aljana jooju la la Yàlla di wax. Xoolal nga war a yeewuwaat. Ajib bu ñu jógee Muna da nga yeewu suba teel, looy def? Ay xeer lay sànni. Est-ce que sànni xeer rek moo tax Yàlla di ñu yóbbu ñuy dem taxaw fii sànni, demaat fii sànni, demaat fii sànni? Donc am na leneen leneen lu nekk ci ginnaaw ci wàllu toroxlu. Moo tax suñu sànnee jamra 11e jour mooy ginnaaw kii nu mu tuddati, wax ma jouru tabaski bi, mais yeneen jours yi soo sànnee première jamra évacué wul tuuti nga taxaw nga ñaan, dem sànniwaat deuxième jamra évacué wul tuuti taxaw nga ñaan. Oustaz wax na ko, mbir mi du doole, mbir mi du kii, parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy ñëw kii nii, mbir mi sànni la rek bañ a lor kenn, sànni la ak bañ a lor kenn. Jotaay bi yàgg na, mais li ñu ci yitteel rek moo di ne ñun ñëpp ñu am xajjan mabruuran, ñu am danban maghfuuran, parce que yonent bi nee na ku aj moytandiku li nit war a moytandiku ci aj, man xajja falam yafsuq walam yarfus rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Képp koo xamante ne moo aji te deful jikko caay-caay, jëwul, moytu leen Arafat. Léeg-léeg nga gis Yaay maire yi bu ñu toogee Arafat, baal leen ma de, sama yaay ñu jëw rek, jëw rek. Am na ku la romb ak armalam bu mu aj na le nga ko bos. Baaxul, baaxul, baaxul. Na la sa kurus doy. Fexeel ba foo mën a wéet diis Yàlla say soxla, ñaan ko yiwu àdduna ak àllaaxira, na ko def. Wallahi boo leen ko defee doo leen ko def. Boo leen ko defee, loolu moo tax ma leen doon wax ne jàkka yonent bi entraînement la pour li nga xamante ne moom mooy entraînement la pour li nga xamante ne moo doon tudd Yàlla, fexe ba ngëm nekk ci sa biir xol. Ñu ngi delluwaat di jéggalu, bëgg lépp jàkk moo tax jotaay bi xaw a gudd, bëgg lépp baax moo tax jotaay bi xaw a gudd. Dina am ñoo xamante ne jouru sànni ifaada du ñu mën a def tawaaful ifaada, ñooñu tamit lislaam ubbil na leen bunt, ñooñu tamit lislaam ubbil na leen bunt. Parce que sama yaay ji suñu bëggee topp ñun ndaw ñi ñu jóge Musdalifa dem sànni, wala ñeneen ñi nga xamante ne dëgëruñu, boo moytuwul jafe-jafe dina ñëw. Moo tax lislaam ubbi ab buntu boo xamante ne nit ki mun na koo jëriñoo. Mu ne ñi nga xamante ni munuñu def ifaada, li nga xam ne moom mooy tawaaful ifaada ci jour boobu, am na yeneen waxtu yu leen lislaam may yoo xam ne mën nañ ci wëri li nga xam ne mooy kaaba bi. Li ko tënk rek mooy ki la Yàlla booleel, déglu ko, lim lay wax def ko. Parce que ni ma koy waxee, te loolu damaa wóor ne loolu la Oustaz Makhtar yeeg, ñun amuñu problème ak yéen, ñun Yàlla lañ amal problème. Parce que da ngeen ñoo wóolu pour ñu wan leen nit ñi aji. Suñ leen tricher, Yàlla tere ba seen aj nanguwul, wallahi wóor na ma ni ma taxawee di wax ak yéen, bu ñu yeggee ci kanamu Yàlla di ngeen jàpp suñuy loxo ne Yàlla ñii ñoo ñu doon wan aj, kon suñu aj bu nangul ñii la. Kon amuñu problème ak yéen. Moo tax li ñuy wax sóoruñu ci bëtu kenn weex, ay bëtam weex na wala ay bëtam xonq na, suñu digganteeg suñu boroom. Kon loolu juste pour rassurer leen que ne duñ leen wax lu yàq seen aj, parce que sañuñu ko sax, mais xamuñu, sañuñu tamit xam luy defar seen aj ñu leen koy nëbb. Bëri nañu aj si nag, tawfiq bi leen Yàlla may ngeen ànd ak Oustaz Makhtar may ñu leen, xamante nañ suñu biir. Am na ñoo xamante ni ki leen indi aj, ñu wan la ne kii mooy seen guide, fu mu la fekk Sénégal ngay wax du ubbi gémmiñam wax. Dafa fekk ne aj Màkk daa amaale, moo tax mu am fitu ñëw ne moom mooy guide, point final. Donc loolu li ma ci jublu moo di ne léeg-léeg ngay guider ay nit, oustaz, ñu gis keneen ku fàqee ca langue bi di def leneen, mu xeeb yow li nga koy wax, wala mu jàpp ne yow waxoo ko dara, fekk na kële la muy def tegu ko fenn lu dul xërëm rek. Xër bu ëpp moo ko yóbbee ci loolu. Yal nañu Yàlla jéggal, yal nañu Yàlla defal tawfiq. Li si des li ñu concerné mooy suba nu ñuy demeek yooyu, man dinaa jaar ci néeg yi bu nekk incha allah. Sam tante am na audio yu mu dugal pour wàllu préparatif yi, ku nekk li mu war a préparer. Même chose la rek, dinañ ko feddali ci néeg yi incha allah. Jazakumullah.
Amiin yaa rabbal alamin, macha allah. Jërëjëf, yal na Yàlla fay yiw. Fi mu daanele rek laay def benn taaliq, mooy léeg-léeg nga ñëw Màkka, Yàlla du la baaxee nga ànd ak ñu lay dimbale ci sa wàllu diini. Maak Mouhamad rek ñu ngi ci waxtaan ci bëccëg ne léeg-léeg nit jóg na ñi ngi indi nit ay aw nit Màkka, te lii faratay Màkka boolewu ko ca indi ga. Lan lañ def si ci dëkk bi? Dañoo tourisme la wala dañuy jaamu si Yàlla? Ah.
Kenn du ko def. Kenn du def loolu.
Ah.
Kenn du def loolu.
Kenn du def lan?
Kenn du def loolu, ñu sa xaalis nga sonn tout ça.
Si daana am pagaay papa.
Dama déggul bu baax, maanaam.
Dama ne loolu kenn du ko def.
Kenn du def lan?
Kenn du def ñëw fii di fi caaxaan wala di fi taxawal.
Ah non, bokkul sax li ñuy wax. Maanaam léeg-léeg am na ko xam ne mën na indi fii aw nit laa ne desal ginnaaw li leen tax a jóg. Mooy man mën naa yor sama agence sa Sénégal, indi ay ujaaj sama boole leen ak encadrement religieux. Loolu laa ne léeg-léeg mu am.
Am na koo xam ne miin na dëkk bi miin gu ko may bu ñëwee moom yi ñu war a def yëpp xam na ko. Ba tax day ànd ak ujaajam defandoo yooyu yëpp ak ujaajam. Mais am na yoo xam ne du miin a def, mais xam la, faaw nga xam ko. Te Màkka bindoo na noo xam ne mën nga ko jàng fa Sénégal, jàng ko fa Mali, jàng ko fa Guinée, jàng ko ba fii ci Arabie Saoudite sax nga jàngee ko fa. Waaye pratique ak li nga jàng nekkuñu benn. Kii ma àndal nii boroom xam-xam la, jàngalekat la, mi ngi yor daara, suñ daara la. Mais bi mu ñëwee lu bari daf may laajaat, ma wax ko mu ne ah Touré, sëñ Touré bi. Ma laajaat ko mu ne ah, laajaat ma mu wax ko mu ne ah. Ndax tey boo demee ci téere ñu ne la waa Sénégal Zul Xulayfa, Zul Xulayfa la ñuy armale. Nga dugg Madina naan waa fuy Zul Xulayfa, mën ngaa yéex a feeñ ci ko xamul turu cosaan bi. Mais tey mooy fan? Biiru Ali. Waa Irak ak waa dëkk sàngam, boo demee ci Ibnu Asir tur yooyu yëpp dalay wax tur yoo xam ne tey tur yooyu bu dee 100 la 90 yëpp changé na, tuddatul noonu, wooyeetuñ ko noonu. Léegi loolu li la ciy gunge gannaaw boo jàngee téere yi pratique la, mais pratique ba kese doyul. Am na masala yoo xam ne nii il faut nga delluwaat ca téere yi, ñoom ñoo la ciy dimbali. Kon bu leen Yàlla dimbalee, man duma wax man, waaye moom mii xam nañ ko bu baax a baax. Yéen ñi mu àndal déglu leen ko. Waxuma dara njàng mi, mais ku ñëw Màkka 10 at ki ànd ak moom am na sens, boole na jàng, boole na pratique. Loolu ngëneel la. Lim waxin dénkaane la bu jëm ci borom agence yi ñu ragal Yàlla ci li ñuy jëf ci wàllu googu, ndax loolu yoonu pèlerin yi nekku ci. Pèlerin yi ñoom confiance la ñuy am, ñëw ne damaa bëgg a dem Màkka, nga ne ko temps la, mu yëkkati teg ci taabal ji. Ba mu tegee ci taabal ji loola, moom lim soxla mooy dem Màkka def ay farataam ñibbisi. Loolu yaa ko gàddu lépp, waaye du ay hôtel yoo koy tëral ak i biis yu koy yóbbu muy dem ak i ñëw, te la muy def xamu ci dara. Loolu borom agence yi nañ ci ragal sunu borom. Koppar yi neex na de, waaye koppar yoo xam da nga koy lekk ba noppi mu jural la safara ëllëg yawmal xiyaam, dara jaru. Màkka du business, du business. Li yashhadu manaafi'a lahum nag mi ngi ci, mooy Yàlla mu ne am na njëriñ lu ci nekk loo xam ne nii man maa ko ci def. Mais man nga ragal Yàlla jëf lu sell ba noppi njëriñ loolu nga jot ca, waaye bu la njëriñ la dong tax a jóg. Moo tax bi mu waxee loolu sama xel dafa dem ci suñ waxtaanu bëccëg bi, ma ne nañ ci bàyyi xel. Tey mën naa jël exemple agence bu mel ne bii ma àndal Muntazam, mais bu ko neexoon ren ñu bañ a ànd ak man, ndax xam ngeen ren ni quota yi tuddee Nduura, bu ko neexoon ren mu bañ a indaale Oustaz Mouhamed, ndax mën na ne quota yi ren bariwul nangam ak nangam, ak liñ war a fayal oustaz bi seer na, benn 5 million wala lu ko jege nga teg ko ci taabal ji ngir encadrement religieux boo àndal. Loolu xam nga ne effort la. Waaw, léegi loolu kii sóoraale lu mel noonu di ko def mooy ki nga xam ne bàyyi na xel suñu borom ci ñii ñëw doyloo ko pour ne ko kat dañoo bëgg a dem jaamu ji Yàlla. Waxuñ dañoo bëgg a dem tourisme France wala États-Unis wala fenn. Boobu bu amee ko am dana dem ànd ak ñoom wër rek jëlal leen hôtel doy na. Mais fii nag xam lañ fi demee xam, te loolu nag ki xam moo ci mën a dimbale ki nga xam ne xamul. Ba tax na message boobu noonu la xëy na dañu war a bàyyi sax ba dajalewaat ñu yor agence yi ñu gën cee waxtaan ak ñoom pour fàttali leen, ndax c'est important. Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla boole ñu nangul. Bu defee li tënkaat waxtaan bi yëpp rek sellalaat yéen la. Li ci des nag fuñ ci toll danañu wax liñ ci war a def bu ci Yàlla àndee. Waaye daal ñu xam ne nii li ci suñu kanam rëy na lool. Arafaa ngi ci suñu kanam, tawaaful ifaada ngi suñu kanam, doxaat Safa ak Marwa mi ngi ci suñu kanam. Mën naa ne lu man ñett farata mi ngi xaar ñenn ñi gannaaw seen benn farata bi ñu defoon, ñett ak leen di xaar. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Oustaz Mouhamed, kon loolu moo doon kàddu yi. Ku amul lu muy laaj mën nañ yëkkati jataay bi. Ku amul question.
Ñi war a rey, ñi war a rey.
Ah, Ñi war a rey. Waaw, defe naa booboo des. Ñi war a rey mooy ñan?
Ñi def tamato ak ñi xiraan.
Ak ñi def xiraan, ñi def tamato ak xiraan. Léegi wàllu rey gi, ku ci nekk sa groupe, Oustaz Mohamed yéen dana leen wax ticket yi nu ngeen koy jëndee. Mohamed ci bëccëg rek ñu ngi ci doon wax. Incha allah ticket yi danañ xool bu dee dana disponible laataa ñuy dem, bu dul loolu tamit buñ demee ba mun na incha allah mu disponible. L'essentiel mooy avant tabaski gi danañ ko toppatoo ba ñi nga xam ne ñoo war a jënd seen gàtt yëpp ñu jënd ko incha allah. Ah d'accord, dem gi lay wax, c'est important laajam bii nii mooy yëre yi ñuy sol foofu ndax jar na muy bari? Déedéet, kenn du fa jarul yóbbaale yu valise daal. Sa sac à dos boobu daal def ca lu mënta ñàkk, def ca lu mënta ñàkk. Yéen jigéen ñi bu leen neexee ngeen yóbbaale seen benn yére bu woyof boole ko ca, bu weesoo ba ngeen di sol beneen yére boo xam ne nii man ngeen ko changer. Góor ñi moom amul changer, ku nekk sa armal ngay demee, xanaa sa deuxième armal ki nga xam ne jëndoon na ñaari armal bu ko neexee mu yóbbaale benn bi, su demee ba foofu mu changé waat beneen. Mais duñ fa soli xaftaan, ñun ñëpp dañuy wodduwaat bi ma koy waxee. Ah ko defee ba espace moo fa amul booy teg ay valise, espace amu fa booy teg ay valise.
Ak sijaada.
Ah kay, sa sijaada da nga koy yóbbaale booy dem. Booy dem daal bu weesoo sa sac à dos wala sac bu yem booy def sa lu mënta ñàkk bu ko yóbbaale, ndax place yu xaw a xat la, ni ñuy tegee matelas yëpp day jegeloo. Sijaada booy jullee yóbbaale ko. Am na koo xam ne nii mën naa am yërëm bu mu yóbbaale boo xam ne nii mën na ko def ci sac boo xam ne bu ndaw la, mu gàddu ko yóbbaale. Bisimilah. Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Leen nuyu ñëpp seen tur ak seen sant, moo xam góor la moo xam jigéen la. Di sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilah. Parce que li ngeen di waxtaan ni pédagogie la. Anamu jàngale, anamu jàngale nag mooy tax dégg jàpp. Te ni ngeen taxawee ni di ko jàngale dina leer, dina leer bu baax a baax. Loolu tax ma wax alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Beneen bi tamit ci misaal diis na diisul, parce que ku ñëw di agis sa pas-pas mooy nekk li nga xam ne mooy woyofal sag dem. Te yaakaar ni ñëw ñëpp pas-pas moo leen andi ak yéen. Ngeen gën koo yombale nag ci ni nu ko wasaare. Kon may wax ni buñ jàpp ni diis na lool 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 lool, nañ jàpp ne woyof na rek. Topp ñi nga xam ne ñoo di suñuy guide ni na ko waxee, doxali leen nii, doxali leen nii, doxali leen nii, te am pas-pas bu dëggu. Pas-pas ñëpp pas-pas sax am na dëggu, dëggu sax am na. Waaye may wax ne rek li ngeen wax ne daal yombal nañu mbir, yombal nañu mbir. Soxna si laaj na léegi ñu yére yi ji nu góor yi suñu wax daal lañuy defaat ba léegi. Ku mu ne mën ngaa jëlaat sa benn armal kon donte benn nga yore wala déet, bu ngeen armaloon bu ngeen jëkkee ñëw ni soo delluwaat mën ngaa yeesal jënd bu bees, beneen bu bees wala
Macha Allah, am na solo, am na solo. Jërëjëf papa. Li ma ciy dolli rek mooy foofu toilette yi bokk la. Ku fay dem jëlal système mu boo bëggee sangu nga bàyyi ba guddi ngir bañ a sonn ci rang bi. Waaj bi tamit bul bàyyi ba julli jot nga dem pour waaj. Lu ci nekk rek na dem ak xikma. Bul lorit ñi lay xaar, maanaam bul bàyyi ba heure julli jot nga dugg bëgg a sangu. Wala boo xamee ne soxla nga sa bopp ba diir da nga ko fa def, bul bàyyi ba heure julli. Bàyyil xel ni dafa am rang la, rang lay doon. Boo ñëwee rang ba nga fa fekk respecté ko. Waaye la lay dugal ci nga bañ a mën nga nekk mun na ba jeexal doo bokk ca rang. Te li koy indi yëpp mooy damay bàyyi ba heure bu ndax am na heure ba boo ne doo fekk kenn. Ñun nag ñoo am habitude bàyyi ba heure julli jot ñu soog di jug dem. Bu fekkee fajar la jàpp rek nga soxla, teeloo yeew man nga dem bokk ca rang, mais juróomi waxtu yi tisbaar yaa nga fa, tàkkusaan, timis, gee, lépp nga bëgg a rang, càggante la wala ak ñàkk organisé. Sangu bi tamit léeg-léeg noonu lañ koy raayee pour sangu. Léeg-léeg minuit bu jotee dina fekk daanaka kenn nekku fa.
Waaye yow da ngaa bëgg a sangu, bàyyil ba minuit, 1 heure, organisé wul ba nga xam ne heure yooyu ngay sangu. Wala léeg-léeg digg bëccëg bi, gannaaw bu ñu julee tisbaar ba noppi, heure yooyu am na ci heure boo xam ne mën na xaw a féex, ngay tànn heure yooyu. Lu ci nekk rek boo demee xool situation yi, di nga xam yow ban heure ngay dem pour waaj. Bokkul ak fii nga xam ne nii sa chambre la, yéen ñett fa nekk wala ñeent wala juróom wala juróom-benn ngeen bokk, déedéet. Fële moom ñëpp a fa dajaloo. Toilette yi bari na, mais mbooloo mi nga xam ne ñoo fay nekk tax na bu heure julli jotee na ñëpp dañuy ram. Ba ci njàpp mi tamit noonu lay tudd. Yooyu yëpp bu ñuy demee ñu bàyyi ci xel, organiser wu ba nga xam ne yow da nga xam yan heure ngay dem ca bërëb yooyu noonu le ba doo ram. Te lu ci nekk rek mën naa nekk ci organisation bi rek lay delluwaat.
Foofu tamit bëgg naa ko yokk benn mbir Cheikh. Moom daf may bokk na ci yi ma metti ci Màkka. Bi ñuy yeggee aéroport Léopold fële Diass, suñuy dem ci toilette yi, dafa am foo xam ne fu ñu fa bind fii jigéen la. Boo gisoon góor di fa dugg looy wax? Eh, fii jigéen ñi la. Mais maal asaf ci ñun Sénégalais rek ngay gis ñu ñëw mun a nit ñi ñëw fi ay góor nekk, jigéen mu ne daf fay dugg. Di ngeen ko gis. Pour nga même ñeneen ñi buñ koy def, nga la rikk yaay booy bu leen ko def. Mun naa ngay gis surtout loolu dama ciy insister. Bu ñu jógee Musdalifa ñëw, sénégalais yi jàpp nañ ne pare nañ ci aj bi. Laami soo gi fii, wala loolu moo am mun a laami soo gi fii, taskaale yi fii, ah yow de tàpp ci loxo kan du jigéen de, góor tàpp. Wallahi di ngeen ko gis. Da ngay bëgg làqatu fenn jooy.
Comme marché Sandaga kay.
Billahi jouru tabaski comme daay sama ndijaay xanaa akolaat lañ fa ñamawut def. Wallahi di ngeen ko gis. Ngal la ngir Yàlla yaay booy bu leen ci bokk. Ngal la ngir Yàlla bu leen ci bokk.
Mais est-ce que yéen oustaz yi du ngeen organiser par exemple comme Indonésie ni muy def jàngale aj? Parce que aj tamit yenn saa yi suñu yaay yi duñu xam lan mooy aj, pour ñoom aj prestige la. Peut-être sa doom mooy am xaalis rek ñoo la yaay kaay aj, donc yow nga ñëw dem rek jànguloo ñii gis na peut-être que bu ñu toogee jànguñu lan la ñu war a wax. Loolu moo tax jànguñu ko, jànguñu lu ñu war a wax, donc xamuñ lan la ñu war a wax, donc dañuy toog di snap rek. Aj dañ koy jàng pour nga mën ko, comme Indonésie, Malaisie dañuy jàng aj am diplôme nga ñëw aji, mais fii Sénégal c'est le cas contraire.
Mais gis nga mun naa googu du mairie de, jànq ju ndaw ji.
Mais jànguñu ko.
Waaw, c'est dama bëgg wax ne xam nga am na yoo xam ne nit kiiwu ko, mais dañ la wax bul ko def. Yow da nga ñëw jaamu si Yàlla. Ñetti fanu munaa ci kii la aj.
Ci aj la bokk.
Xam nga aj dafa am ay ponk, am ak ay waajibaat ak yooyu.
Mooy ñàkk jàng bi may wax, parce que bu ko jàng nga am 12 ans nga am 100 ans ci yam xam nga ko.
Waaw, c'est li ma bëgg a wax rek moo di ne loolu après lay ñëw, mais lii nii boo leen demee, boo leen gisee nit ñi di ko def, da ngay gis ñu bëri dañ leen di wax ne yóbbaaleel yére buy sañseek yooyu. Ay, foofu du pour sañse. Ba nga génnee sa kër Sénégal, kan ngay wan sa sañse? Sa borom kër mu ngi Dakar. Sa borom kër bi nga àndal sax fii nii, ah, nee nañ ko bu sànnee jamra bu njëkk ba dagan na logu la sax. Il faut que ñu c'est nañu sàmm suñu, li ma bëgg a wax rek mooy nañu sàmm suñu jaamu Yàlla. Jazakumullahu
Amiin yaakum, macha Allah. Yal na Yàlla doole sutura. Timis baa ngi jot. Bu defee ñu def ñaan, jàng Fatiha, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم.